Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Fay. Ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad.
Nga ni woo pop pop.
Yàlla xol na ko fay. Xoolal, am na ñu fi jiitu, mais ñëpp la yaatal. Te mbir boo ko yaatalee, gis nga sa ginnaaw ni mu mel. Tey ku ne ñëw na. Te xarit bu valeur moo gën loo gis. Bala nga koo xam nga xool yëre boobu, yëre buy nangu eau de Javel ak yëre bu dul nangu eau de Javel. Saa yoo ko xoojee si ndox mi, bi dul nangu eau de Javel day yëgg. Mais bi nangu eau de Javel, boo ko xoojoon si ndox mi ba suba, boo génnee mu doon Mooy genre bi.
na mu mel rek lay mel.
Kii taalibe Sëñ Tuubaa la. Nga teg si loxo mu dem, tegoo si loxo mu raam dem. Mais nag xaw ma ku la wutal aawo. Mais bu ma wutalee ñaareel ma téye ko de. Gis nga bi nga ñëwee ba ñëw Sama xol daa sedd guy.
koy lambalo.
Parce que nit boo nee ku ko yor, boo ko gisee ba naw ko rek, xoolal soxna. Bu baaxee ñu ne soxna sa yor na ko.
Dëgg la.
Mais boo bonoon wala ngay sol yëre tilim di cuxur cuxur, kon ku gis sa jabar loo gën a jàppaat soxna si gën koo jàppaat. Waa gars yi jëlal li yow.
Yow gisuma la.
Moom rek laay topp.
Amin lamb la yaa ñàkk ñaan yaa baax. Yow doo nit yow dur ah dur bëgg naa lool de.
Waaw.
Bu duggee léegi sax baax.
Bilaay léegi. Lamb ziar naa la.
Maa la wax loolu, ndaanaan rek la ñuy seede.
Walaay walaay.
Da koo def rek ma wax ko.
Ndeysaan.
Parce que Fadel saa yoo ko gisee nga gis ko mu génn fu neex.
Ndeysaan.
Mais depuis ba mu nekkee si média ba léegi, mosoo gis Fadel mu wax loo xew.
Walaay dëgg la.
Te pourtant ñun si jiitu Te Fadel yàgg naa ko see xam ne.
yàgg ngeen. Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Fadel am na si teraanga bu ne. Te kenn du xamu ko si. Te fu mu la fekk da lay jox comme cër. Te nit bu cër jógee si moom, mi ngi mel ne oto bu amul vitesse. Pousse ko sax moo tax nga koy accéléré.
Gis naa la sa diggante ak moom ak buur géwal grand ñaatu wata. Ñoom laa la daan fekk ngay toogal.
Non, mooy yoon.
Nekk amateur. Non, dañ si yàgg walaay azim.
Ay Fadam, ay buur géwal. Gis nga ñun man mbokk bi may nekk si laam ki jël roi des arènes sax bëreewu.
Ndeysaan.
Kon xanaa war naa see mën a xam.
Dëgg la.
Mais àdduna moo àgg foo xamante ni chaque jour ak kii yéeg. Boo ko nungoo moo fa ne, boo ko nungul moo fa ne. Nit ñi nag moom mën nañoo ku am xaalis mën naa wax ñu ne ak a wax dëgg. Mais ku néew xaalis mën naa wax.
Wallaay dëgg la.
Borom kiraam rek ay xam ni kii Mais man commissaire ba ma fi ñëwee ba léegi la ñuy changé rek.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg Ndeysaan.
Parce que ñun dundeetuñu xaalis parce que booy sonn nañ. Parce que boo xoolal mbër mi gagné ay 100 millions. Booy boo ñëwee buntu stade, ñi ngay gis ñu toog ci buntu stade. Man su ma amoon xaalis damay dagg ay billets di ko.
Wallaay dëgg la.
Wallaahi. Parce que gars yi nañ gën a wàññi billet bii bu ñu demee ba temps fort jot daa war a am géttu bay. Ku joxe 1000 francs dugg, ku joxe 100 dugg. Parce que dernier combat la. Am déet ñu yërëm si booy. Booy yi mosoon ñam sax. Mais xoola booy si biti la ñuy toog di kof kofi ba mbër mi génn ñu àndaat ak moom. Yow nga lekk ba pare ne booy duñ lekk. Loolu dafa ñaaw de.
Mënta ñàkk balaa ñoo tëj Ama Baldé Franc.
Ñoom ñaar démb seen triplex bi, naka nga ko jàngatee? Balla Gaye ñëw na fee, Modou Xarañ Lo ñëw fi nga xamante ne moo di Parcelle.
Balla Gaye moom ko intérêt ma ko fa indi.
Dégguma la wax làmb.
Balla Gaye intérêt ma ko fa indi. Ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Sangul nga plongé géej.
Eh.
Wop wop kon bu ngoon ma toj ko xanaa.
Waxati nobal ñoo tojal tojal.
Mais da ngeen may combat presse.
Bàyyi ma copain.
May ko mu toj
Presse Modou Anta, presse Modou Anta.
Copain,
may ko mu toj tojal loolu. Lu
Xoolal
xoolal
tax intérêt tojal
Balla Gaye bëgg naa jàppale Ama Baldé, mais bëgg na Modou Lo.
par benn benn la copain. Soo defee ni gars yi journaliste la.
mooy intérêt.
Intérêt baa ngo
Ñëwam bi.
Ah
bëgg na jàppale Ama Baldé de naturel.
waaw waaw,
Daana ko jàppale naturel. Mais Modou Lo ko fa gën a indi.
ñëw bi loolu la wundu.
Mais Modou Lo xoolal fi nga toll di jël ñoom Ama Baldé, di jël ñoom Balla Gaye si fi mu toll. Ama Baldé toog ak Eumeu Sène ak Baboy ak Ama ak kee ak Jacob.
Waaw, Baboy Jacob boo ñaawoon
Non, Jacob sax mën nga ko see boole parce que mën na gudd trop, mais mën naa bañ a bëree ak Balla.
waaw
Mën naa bañ a bëree ak Modou Lo Jacob.
Jacob,
Ndax Modou Lo bu yàggul si laam day dem.
waaw
Te Jacob dina xuus ba si kanam. Du dëgg.
pour mën ko jël Modou
Kon Jacob da nga ko siy génne yoonam newu si. Mais Modou Lo bu jëlaatee Balla Gaye, xoolal ñi mu war a jàkkaarlool ñëpp.
ah kan ak kan
Mais Balla Gaye bokkul. Ama Baldé, Balla Gaye ni mu ko jàppale dina ko ñemee bañ a jàppale. Ah Baboy ku ko xam-xam ko kër Balla Gaye.
dëgg dëgg
Ah léegi kër Modou Lo kan nga fay wax boo génnee Modou Lo? Ban mbër bu am doole yu mu mën a toppee Modou Lo?
biir këram wala biir parc
Modou Lo bu jiitoo kan mooy nekk si ginnaawam ku dul ay fans? Mais kii bu jiitoo ay mbëree nekkaat si ginnaawam. Te ñaata cumikaay la war a bëreel pour nga dégg ma? Kon Modou Lo bu génnee perte roi des arènes bi. Te bu ko perte, est-ce que Balla dina ko pardonner ëllëg?
moo ma jaaxal. Dégg si naa dëgg
Mais lan ngay liggéey ba si yàgg ngay jël mbër mu tokaal te yor favori, loolu staff dina ko liggéey.
mais moom nee na nag laaju ko de neen soxlawu
Ma loolu wax la rek. Bukki dañ na ko woon yaay fees muy jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne gars yi duñ ko si ba. Yow yaa koy dégg, mais man dégguma loolu.
mu ne gaay ah waxin la quoi.
Moo yow bàyyi ma yow. Bukki dañ na ko woon yaay fees, bukki bi di jooy ak bukki ni mu bëggee yàpp. Ñu ne ko bukki looy jooy, mu ne damaa xam ne gars yi du ko si ba. Kon boo ma naan Modou Lo nee na soxlawu ko, waxin la déggin la laaj, dañ koy gën a togg boom.
Mais lu muy tekki loolu la.
Waa kër Aziz Ndiaye doo nga doon wax fii rek. Waaw, boo bëggee dégg dëgg. Aziz nag mën naa am xaalis waaye mënuñoo nax.
Mënuñoo nax.
Bu ko ñun amuñu xaalis waaye nag nax ñu yombuñu.
Kon yow d'accord nga ni troisième combat bi yow d'accord au troisième combat
Ndax ku dul lekk sankali jàmbur doo këpp laaxu jàmbur.
maa la ko wax.
Du dëgg.
Ay dëgg dëgg rek
Ah stade bi nag man la ko booy dégg, waaye làmb jet am naa si wàll. Stade bi football yi moom laa ne Aziz duñ la ko abal rek, mayuma ceeb mayuma sax.
esat waaw. Déet waay déet lu tax loolu
Waaye nag Yàlla baax na sax, ceebam bi booy nee na du ñor. Ceebu Aziz du ñor.
du ñor man làmbaloog du ma rey
Ah ceeb bu du ñor lu ma ko dee.
ah te
Waa diwlin ji dégg naa balaa niin bu dee fekkee ne da ngaa sóor 2 kilo.
waaw
Ah walaat war koo niinal. Bu dee diwlin Aziz Ndiaye walaat ak genn wàll walaat ak walaat ngay jënd.
waaw ah yow te gis géej waay di wax li
Ah booy ko ñama ma ko wax de, man moom ñamaguma ko ndax joxuma si.
ah
Mais ceeb bi moom pat ba nag ba sa macaroni ba.
mais Doudou yow sa patron da moom doxul ci fitna, maanaam doxul ci jàmm. Gannaaw sa patron nag doxul ci jàmm te mooy suñu frère, ñu nit nañ topp ay tànkam ndax moom fu mu toll nii dafa mel li muy wax dafa mel ni dañuy sànnante baat fii wa
Aziz de ëpp ma xaalis la def di ma noor. Eh
Waaw,
voilà
ñoom duma leen may dara.
mënta ñàkk.
Man xool,
parce que moom fee la bokk.
Yal na seytaane
déglu ma.
Kon yaa ngi may dégg, kon yow Doudou
xeb dool yi, bàyyi ko waxal làmb na wax lu ko neex.
Xool Duudu
yaa ngi may dégg.
Dégg naa la
Duudu Duudu Duudu, aduna sax du wax lu la neex,
Waa koy ñëwal foofu
sama kilifa, demal.
wax sa xam-xam la.
sa kilifa mooy yegg ak fitna bi ci wis dëgg
Du dëgg. Duudu yaa moom dëkk bi bu mu tax ku juddu nga tam ko dëkk.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la,
ah
Duudu saa yu borom xaalis yi sóoraalewul ñi néew doole, ñi néew doole am seen fayday bopp.
wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Duudu lekk mënut a ànd ak baat borom di ko lekk.
léegi mënta ànd ak
Garaaw lu leer ngay wax.
Lekk mënut a ànd ak baat borom di si yàgg.
baat waaw bu yàggee
Maanaam ngay lekk ñu naan la kii dafa foqale, mooy baat pour nga dégg ma.
dëgg naa la waaw ah kii de bu raax la bokk
Ah borom di si yàgg. Alburax ku ma si gën a bokk daa am. Man Aziz Ndiaye ni ma bokkee moom bu ma leen ko waxee da ngeen naan déedéet, mais bu ma booy ne ceeb bi ñorul lu may wax du ñor.
ah diwlin bi
Diwlin bi
Diwlin ji dese naa niin.
ataay bi
Ataay bi boo koy naanee tey xëy dootoo ko defee, nelaw ngay def.
nen wi waaj a ñëw nen bi waaj a ñëw
jërëjëf.
Nen ya nen ah
Zador nen Zador
Nen Zador,
nen Zador xanaa fu ñu koy bind. Aziz de newoon naa ko nagu Zador la lay të, mais bu mu fi indee nagu nenu Zador maak Aziz Ndiaye dee ñu atte nagu Zador Géejawaay nenu Zador du ma ko fi xaar.
abaa li nga ah waaw nen buur si taa ko wax de xanaa gisoo magasin stock bi fu mu ko def immeuble bi stock bi
Ko ku koy omelette ñaata diwlin nga si war a def? Kat kat Aziz Ndiaye
nen bi mooy mayonnaise bi.
waaw non mayonnaise bi ñëw na waaye nag mayonnaise bi ofil mooy ñëw bul bi
déglu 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 kii li muy joxe am na solo de.
Wuy wuy demaatal.
ah.
Xam naa ne Zador moom du am pëndees, léppay weex, du am pëndees li si biir du sooy.
Du am lan. Lamb ji commencé. Waaye mbokk yi, kat ab bi dama ko ragal tey. Nañu moytu ñaari mbër yi.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew.
Réew bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.